Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki daara ji, mbokki aar daara, seen mbokk Makhtar Sarr moo leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ubbee sunu kàddu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci xew-xew bi nga xam ne dégg nañ ko, mooy xew-xew bu tiis dal ci ku ñu ne sëriñu daara la, imaam la. Tey ci suba lañu gis xibaar bi. Bi ma ko gisee, ñu bind ne dafa am sëriñu daara bu génn àdduna gannaaw bi mu doon seetaan football ba la ca xew xew ca, ni ngeen ko déggee yéen ñëpp. Bi ma ko déggee nag, tumurankeloo naa xibaar bi lool, tumurankeloo naa ko ne lii moom nu mën a nekkee. Tax na Kër Masaar giñ tudd, ma jokkoo coordonnateur aar daara ba fa ne Sëriñ Basiru Gueye, wala ma yónnee ko kon information bi. Gannaaw bi lay gëstu ba yónnee ma ci vidéo, fekk gis naa TFM wane ko, mais benn extrait bu gàtt la ci TFM wane, mooy ki doon wax noonu te nekk mbokk kiñ ne moo génn àdduna. Vidéo bi xaw a man 4 minutes, ñoom benn minute lañ ci wane. Ginnaaw bi laay jot vidéo complet bi. Bi ma ko jotee déglu ko, comme jullit rek bu mbokk jullitam génn àdduna, sëñ daara rawatina, imaam rawatina, danga ko tiislu lool, ñaanal ko Yàlla sunu borom teeroo ko njéggalam ak yërmandeem. Waaye gannaaw njaal gi, li tax may wax nii ci nun la jëm, nun ñi fi des di dund, jëmul ci ku faatu, jëmul ci ki faatu. Ci ki faatu moom, li ma wax nii moo jëm ci moom, mooy ñaanal ko Yàlla ay jëfam yu baax yëpp mu nangul ko ko, jéggal ko ay rëcc-rëccam ndem am na ko. Loolu la ñuy wax ci moom. Waaye sama kàddu maa ngi koy jëmale ci ñi fi des di dund, di ay niti diine, niti diine ci sëriñ daara nga, imaam nga, ustaas nga, sëriñ nga, ak nuñ la mënti tuddee ci tur yooyu noonu, nanu xam sunu bopp ak ca lañu war a ne ak lañu warta ne, nan ko xam. Bu demee ba ñi jàng yem ak ñi jàngul, njàng amatul valeur. Football bi ak ampleur bu mënti am, yëfi caaxaan la, am polo, divertissement la boo xam ne ay lobby ñoo ko organiser pour teg benn programme bu divertissement ci wàllu cinéma. Wàllu cinéma nu ñuy fexee ba def ko mu nekk divertissement. Maa ngi ci yor ay documents yoo xam ne at yu yàgg yàgg liir nañu ko, xam fan la ñu jëmee àdduna bi. Divertissement yooyu dañ ci ciblé lii di monde cinéma bi, ci ngay gisee théâtre yi am ak série yeeg ak liñ ci injecté. Ci ngay gisee sport bi tamit ci divertissement yooyu la bokk. Loolu lu yaatu la, duñ ci yàggal. Dama leen di wax ne rek football beeg ampleur bu mu mënti am, ay lobby ñoo ko tëgg, injecté ci liñ ci injecté ci ay milliards, muy dox di dox ba yegg si ci sunu réew. Ku leen gëmloo ne bëgg football mooy bëgg sa réew, waxul lu am. Dégg naa mbokk mi nekk ci vidéo bi di leen masawwaat bu baax a baax, di leen masaw bu may wax ci période yu mel nii ci ñu ñàkk lépp lu jëm ci luy diis ci seen nopp, dañ koy éviter ci sunuy wax. Delloo siwaat wax ne wax ji nun ñoo ko moom, nun ñi ñuy wooyee ay sëriñu daaraaki, imaama ki, ustaasa ki, nitu diine, ñu bañ a daanu ci kàmbug jaahil yi, te mooy di la gëmloo ba lay gëmloo ne la bëgg football mi ngi bokk ci bëgg sa réew, di layoo xubbul watani minal iman. Mbokk yi, xubbul watani minal iman du xadiis, wérut, bal mawduun.
Dañ ko créé, saxul ci benn téere xadis. Doo ko fekk ci Buxaari, du Muslim, du Abu Daawud, du Tirmidi, du Nasaayi, du Ibnu Maaja, du Mujamu Tabari, moo xam kabir bala wala awsat bala wala saxiir ba. Doo ko fekk ci saxiix bu Ibnu Hibbaan, doo ko fekk ci masaanid yëpp yëpp, maajim yëpp yëpp, doo ci fekk ñu bind fa xubbul watani min al iman. Rotul ci benn téere xadis. Kon du xadis, yenent bi waxu ko. Bal borom xam-xam yi saytu xadis dañuy wax ne dañ ko créé, sosal ko yenent bi, waaye du xadis. Waaw, léegi lu nekkul xadis, wérul, bàyyeekowul ci yenent bi, naka la ci aw nit mën a jafandoo di wax ne kat bëgg sa réew ci ngëm Yàlla la bokk? Nooy bëggee sa réew? Même bu fekkoon xadis la boo xam ne saxiixun wa thabitun an nabi sallallahu alayhi wa sallam, nan la ñuy déggee xadis bi? Mais da nga koy bëgg ci lu neex Yàlla. Da ngay delluwaat ci suratul Maida, mu jàngal la xadis yi boobaa ci taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla, waaye duñu dimbalante ci bàkkaar ak luy jur nooneel. Kon mbokk yi, bu ñu jaahil yi fàbbi ba di ñu dugal ci lu dul li nu war a nekk. Football bi ampleur bu mënti am, bëre bi ampleur bu mënti am, dafa xaraam ci nii ñu koy defee, format bii ñu koy defee. Waaw, lu xaraam naka nga cay nekkee di ci xiirtal say ndongo? Sëriñu daara yi, sëriñu daara yi, sëriñu daara yi, ngay gis koo xam ne match jot na mu taal télé bi, moog ndongoom yépp toog di zible di yuux. Mais sëñ bi, loolu nañ ko wattandiku. Man de, man mii di wax de, Makhtar Sarr, match mën na am Sénégal football ba kaan bi jeex, bu daaw bi rek ba ci boren bii, benn match seetaanu ma ci 5 minutes, benn amul ma ci seetaan 5 minutes amul ba fii ñu toll nii. Kon man li may wax nii, maa ngi koy jéem a yar sama bopp, moo tax ma koy conseiller samay mbokk. Benn seetaanu ma ko ci, ndax lan? Dama xam ne divertissement la, dama xam ne mi ngi faatloo jullit ñi ay waxtu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ak yeneen yu baree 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 bari yoo xam ne mi ngi ci ginnaaw, yoo xam ne mënee su ko wax yëpp. Tax na ma yar ci sama bopp. Daara ja télé amuñ ko sax bu fay tàkk, bu fa amoon danañ seetaan leneen lu dul match si jot ñuy seetaan. Bal ndongo yu mag yi, ku ci jéem pexe sax ba ne yaa ngi dem seetaani feneen, danaa la corriger pour dem ne yaa ngi seetaani football. Bii mujj am nii bi ñu yuuxoo noonu, ma dégg xale yi, maa ngi ci biir, dégg ñenn dégg yuuxoo yi daw, damaa génn taxaw ne leen ba kenn romb fi ngeen xam, delluwaat leen ci biir, pour wan leen ne am na ci loo xam ne dañ ci war a yar sax ñi nuy yar, ñu xam li ñu war a bokk ak li ñu warta bokk. Waaye sëñ daara boo gis Sénégal di football, mu jël ndongo yëpp jox leen i drapeau, ñu nekk ca biir daara ji di zibile di yuuxu. Sëñ bi, loolu nañ ko moytandiku, nañu way ci li ñu nekk, nañu xam li ñu nekk. Te way ci li nga nekk bokk na ci njaboot giñ la jox. Dañ laa jox njaboot gi pour nga yar leen ci diine, nga yar leen ci diine. Kon lépp lu diine daganal, mais loolu nga war a xiirtal njaboot googu. Lu diine tere, nga war leen koo dawandikuloo sa kemtalaayal kàttan. Bu demee nag ba njaboot gi jógee ci say loxo dem ci loxo waajur yàlla ko joxoon, waajur yi ñoom ñu xool lu leen soob ci seen njaboot, ñu jaarale ko foofu. Waaye yow, diiraa njaboot gi nekk ci sa loxo, wareef la nga jàngal leen, xaar leen, yiir leen ba lépp loo xam ne nii lu diine gërëmut la ñu bañ caa nekk. Kon sëriñu daara yi, nitu diine yi, nañu xam seen bopp, xam li ñu war a bokk ak li ñu warta bokk. Dama nekk ci télé bi fan yële, am ku ne ma ndax da ngay ñaanal gaynde yi? Man leen mukk. Xam nga loolu boo ko waxee tey, ñu baree bare ne waaw, kii dafa compliqué wala dafa nangam. Fekk way la, way ngay way. Ma ne ko waaye yéen, biñ demee jëli concours ba fële, silmaxa boobu demoon ci concours international ba jël fa deuxième, ndax yéen a ngi ko doon ñaanal? Mu ne tekk. Bim ñibbisee, ndax yéen a ngi ko doon teeru? Ñu ne tekk. Waa léegi lan moo tax yéen ñu valoriser ci yéen ay gaynde yuy dem di football yi, ñu valoriser ko ci yéen ba bu ñuy football ñëpp dañ cee war a intéressé wu, war di leen ñaanal, war di leen supporter? Te bu amee ko jógee fii dem di defi concours alquran international, du ngeen ko ñaanal, Du ngeen ko supporter, bu ñibbisee du ngeen ko teeru. Man nag man sama combat mooy mu dem ba yitte jii ñu jox football, ñu jox ko jàngkatu alxuraanul karim yi ak ñi mokkal alxuraan di bàyyeekoo Sénégal dem di jëli ndam di ko indi fii ci biir réew mi. Ñooñ laa doon seenu ñu ne am na ci ku jël première, sénégalais yëpp génn di jubilé ci mbedd yi, sénégalais yëpp di leen supporter, di leen ñaanal. Man samay combat loolu la. Waaw, su ma amul loolu, ndax man danaa doye di bay ñëw di dugg ci man kathara sawaada qawmin fa huwa minhum, ku yokk mbooloom aw nit ca ñooñu lay bokk. Man du ma bokk ci ña ko yokk, du ma ca bokk. Te yooyu yëpp ñu bari duñ ci bàyyi xel, ñu bari duñ bàyyi xel ne ñu ngi leen di fàbbi di leen yóbbu ci loo xam ne nii waruñ caa bokk. Mag ñi nu donn seen daara yi téye leen sëñ bi, mag ñi new ñoon ci po yi. Nañ xam ne sëriñ daara da nga donn daara mag ñi, donn daara yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Al ulama warathatul anbiya. Ku donn daara yenent bi nag war ngaa way. Am na loo xam ne même bu dee ab sëñ daara da koo bëgg muy football wala làmb ba di ko seetaan, waaye na tëju ci néegam suturaal boppam, wala mu yor téléphone am suturaal boppam, mais bum ca boole ndongo ya nga xam ne nii moom lay jàngal alxuraanul karim. Mbokk yi daal, loolu de sama yëg-yëg la woon, ma ne naa ko partagé woog samay mbokk. Lu ci dëng nag ngeen baal ma. Waaw, bii moom dama ciy baalu ci wax ji, ndax période tiis la bu ñuy wax. Ña faatule moom dañ leen di masawu rek, ñaanal aji faatu. Mais nag ñiy dund ñu bàyyi xel sunu bopp, ñu bàyyi xel sunu bopp. Lu riir mi bari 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 bari, wax dëgg nañ na dégg. Waaw, nit dafay am objectif, xam li mu doon ak ki mu doon ak li mu yor, mu ñoŋal ko, mu ñoŋal ko. Te mooy xam-xam la waxkat ba ne ñi boroom xam-xam yi buñ ñoŋaloon xam-xam rek, xam-xam ñoŋal leen. Nañu ñoŋal xam-xam. Waaw, nañu ñoŋal xam-xam, valoriser sunu bopp ci teraanga ji nu Yàlla defal, mooy ñaari xaraf mu xamal nu ko, ñu dem ba bokk sax ñi koy jéem a xamle. Kuy am valeur yow yaa ci war a jiitu. Te am valeur nag bokk na ci yii nga xam ni ay franc-maçon ñoo ko tëgg ca biti, imposé ko ci sunu àdduna bi yëpp ba mu yegsi ci sunuy réew. Nga xam ci fan nga ca war a yem, c'est important. Nga xam ci fan nga ci war a yem. Yow yaa war a ñëw fekk ñi daan woon ci kàmb googu nga jàpp génne leen ci. Waaye bu fekkee yow yaa daanu ci kàmb ga, kan moo cay génnee ñi daanu ci kàmb ga? Football bi li muy faatloo ci ay waxtu, football bi bu demee ba bañ ne sax gañe nañu, ña cay gaañoo nu mu toll, bakkan ña cay rot nu mu toll, nangam ak nangam ak nangam. Loolu yëpp nekk mbir moo xam ne même bu doon lu dagan lu mel noonu rek mën na tax ñu war ko xoolaat, rawatina bi nga xamee ne nii ñu koy defee, anam gi col gaak jaxasoo góor ñaak jigéen jaak formule bi diine daf ko xaraamal mu leer nañ. Waaw, léegi lu xaraam loolu noonu la nga ciy concentré wu yow ak ñiñ la jox pour nga def ci ñoom luy tax ñu bàyyi lu xaraam. Loolu nañ ko xoolaat. Ngi jéggaluwaat bu baax a baax, ngi jéggaluwaat. Seen mbokk Makhtar Sarr la, coordonnateur Aar Daara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.